Kon yow dëgër bopp nga may jaay. Nee naa la Petit Lo bu jaaree gauche jaaral droite, nga ne ma noonoo na ñëw. Combat la, n'est-ce pas? Yow yaa ko wax, promoteur nañ dox combat bi.
Maa la wax loolu.
Waaw, te buñ ñëwee du méttee sa côté, yow du tagee sa côté.
Mukk.
Du yàqoo sa côté.
Du yàqoo sama côté.
Nee naa la.
Man dama la kuy bëree mbër te gisoo ko. Kon soo gisee mu gën fa neex.
Waaw.
Man damay bëree mbër te gisuma ko.
Dëgg Yàlla, yow kay yàgg nga dugg stade Ndiarème naa ma Seydou ana sama adversaire.
Waaw, ana sama adversaire.
Waaw, wax dëgg Yàlla.
Waaw.
Dem ba dugg stade te xamoo kan ngay bëre.
Xamoo kan lay bëre.
Pour lan? Parce que da nga yàgg bëre mbapat.
Waaw.
Yàgg jël sa sër rek takk rek dem dugg ci tournoi Doo xam kan ngay bëreel, dañuy tiire nga xam kan nga war a bëreel.
dem dugg ci tournoi yi. Loolu man nag bu may dugg arène xel boobu laa yóbbaale.
Waaw, mentalité boobu nga yóbbaale.
Waaw, maa ku ma gisee dama naan affaire góor la, nan dem maamu ñu rayante. Lu daan dund si làmb.
Noonu la fa demee. Waaw. Petit Lo Noiro Junior nag combat bi taxaw.
Combat bi taxaw na taxaw.
Siteu bu Ngor nee naa la mësul daanu.
Man nga ñu mësul daanu sax laa gën a
Mësul daanu, mu ngi ci 4 combats, 3 victoires, benn combat nul. Premier combat am la nul muy digganteem ak Caatu Mbomboy.
Na ñëw.
Boobu ba léegi ci ay victoire la nekk. Dugg na seen écurie. Këpp na yalwaanu bu ndaw. Bu ndaw bokk na ci espoir école de Doudou Bakassar.
Dama la bu ndaw daa juum rek.
Daa juum mooy lan? Mooy bi këpp yalwaanam nga naa ma daa juum.
Bu ndaw dafa juum.
Kon xanaa kon ba muy daan nëb kon daa juum kon. Kon xanaa nëb daa juum kon moo Ah, moom moo mën nëb daan ko.
Kooku da ko mën daan ko. Da ko mën
Waaw, léegi nag moom ki ko daan.
Yow làmb ji xam nga nëb ak bu ndaw du combat.
Léegi moom Siteu bu Ngor daan ko nga ne
Non, dafa juum, man xam naa dafa juum.
Na jël revanche.
Non.
Na jël revanche.
Yow xanaa Yow boo waxan dama la boo waxan kii bu Siteu nga ne ko kaa jël revanche du ko jël.
Bu ndaw booy.
Lu leer laa lay wax.
Yaa wax Yow yaa wax loolu.
Moo bu ndaw. Du ko jëlaat.
Bu ndaw bu Siteu. Bu Siteu ñemewul jël revanche bu ndaw.
Du ko jëlaat. Mukk.
Ñemewul may revanche bu ndaw.
Lu leer laa lay wax.
Waaw, bu ndaw yow moom lijjanti lo yow moom dèjà rëcc nga ci nëb dèjà, nëb dèjà rëcc nga foofu dèjà. Lijjanti la sa kanam. Ce qui est clair mooy que ne dugg na école du Bakassar, këpp na fa yalwaan. Ñu ne déet waaye mu dugg parcelle jël Franc-Mbeur moo xam ne mësul daanu. Ñu bëre combat bu metti, mu am ndam ci Franc-Mbeur par avertissement. Def nañ ko premier grand combat au stade Iba Mar Diop face à qui? À Thiatou Rebeuss. Mu fekk Thiatou Rebeuss à domicile këpp yalwaanam. Moytul ma Siteu bu Ngor.
Waaw, na ñëw.
Na ñëw. Le derby Ngor.
Man ñaata laa dëkk.
Le derby Ngor Bawol.
Waaw.
Wala le derby ñaari tali.
Ñaari tali.
Ngor.
Tey ma wax lu garaaw nag si làmb. Is xam ne mbëru gox laa.
Mbëru gox nga. Waaw, de toute façon ñaari tali, benn tali Grand Dakar di.
Bu ma limee benn tali, ñaari tali, Grand Dakar. Asalem.
Waaw.
Colobane.
Lamb yàgg na fi am doole.
Mais su ma la waxee diggante Bawol, la ko dalee Baba Garage ba Kër Samba Kane Touba Toul, dama ko téye. Foofu ay kaar ñoo fay jógee di ñëw samay làmb. Di sant sama monsieur le maire Moussar Ndiaye.
Mu?
Moussar Ndiaye.
Moussar Ndiaye. Da ciy jàpp.
Kooku mënu ma ko fay.
Day jàpp ci combat Day jàpp ci combat yi.
dama koy bàyyi Yàlla. Bu baax a baax a baax a baax. Di sant sama mag bi tamit, Awa Ndaw Latifa. Yaakaar naa jigéen ju am jom. Nu nga liggéey, yaakaar naa kullu gërëfaas ñëpp xam na ko Sénégal. Awa Ndaw Latifa.
Jaajëf. Ba tey di nga sant, di nga gërëm en fin de compte. Siteu bu Ngor Noiro combat la.
Combat la. Combat la.
Ak kan?
Alliance Baldé.
Alliance Baldé, Alliance Baldé dóor mu daanu.
Alliance Baldé.
Alliance Baldé mi jàpp gars yi dóor ñu daanu.
Kooku dama ko soxla sax.
4 kaw.
Dama am lu ma naqari.
4 mbër la fi dóor ñu daanu. Lan moo la naqari? Ragal naa ni bés boo duggee ci Alliance Baldé dina yokk.
Dama am foofu lu ma naqari.
Lan moo la fa naqari?
Lan? Sama doomu ndey laa jël revanche, Mbaye Jéggi Siraat.
Jéggi Siraat. Jéggi Siraat men moom ngay jëlal revanche.
Laa jël Revanche si Alliance Baldé.
Ci kan? Parce que Alliance Baldé moo këpp yelwaanam. Ok. Yow yaa fi nekk di jëlal nit ay revanche.
Non, bëri na Alliance Baldé.
Non, non, bëriwuñu. Alliance Baldé ak Jéggi Siraat bëriwuñu. Bëriwuñu, bëriwuñu. Bëriwuñu Alliance Baldé Jéggi Siraat.
Issa ko daan.
Kan?
Issa Lafou.
Issa Lafou, Issa Lafou mi ngi fi.
Waaw, moo fi waaw.
Issa Lafou mi ngi fi. Koo koy guerrier nag. Issa Lafou moo fi këppoon yelwaanu Boy Bawol numéro 2.
Waaw, Boy Bawol.
Boy Bawol numéro 2. Moom tamit dañ naan dem na, dem na, dem na, jékki-jékki ñu ne ma instant yi bàyyi na bëri.
Waaw, ndaaraan ngoogu.
Non, nee naa la Grand Dakar làmb dafa yàgg am doole. Mooy dégg. Mais da nga ne Alliance Baldé, man sama xel dafa dem ci ñu mu dóor ñu daanu. Damay ragal boo ko jëlee mu dóor la nga daanu.
Man maa la leen.
Waaw.
Nit musuma mën a dóor ma daanu. Te kenn du ma dóor ma daanu si làmb.
Sa morom du la dóor nga daanu.
Mukk.
Na combat bi taxaw.
Na combat bi taxaw.
Sa diggante ak Alliance Baldé.
Na taxaw.
Na ñëw.
Na taxaw.
Alliance Baldé yaa moom loolu. Yaa moom loolu, jàppal ne Noiro mi ngi sa kaw. Nee na combat bi seen diggante na taxaw. Benn instant bu ñu fa jógee, est-ce que instant bi yaa ngi entraîné?
Waaw, maa ngi entraîné bu baax.
Benn séance par jour?
Non, deux séances lay def.
Yéen ci koor gi kay xanaa nag booy nag, booy nag, booy nag.
Man deux séances lay def.
Booy nan la nit di nekkee ci koor di entraîné ñaari séance par jour?
Deux séances lay def.
Deux par jour. Ah, Baax na daal. Ñaari séance par jour.
Deux séances laay.
Moom ngay entraîné.
Moom laay entraîné.
Buñ jógee ci koor gi.
Suñ jógee koor, deux séances.
Deux séances ngay continuer. Nag bu combat yi taxawee nga enchaîner.
Bu combat yi taxawee ma enchaîné.
D'accord.
Ndax man fu may defee vet rek foofu lu mu bon ma naa fa entraîné 2 heures de temps. Waaw, 2 heures de temps. Ndax 20 heures laa fay dugg ba 22 heures.
20 heures, 22 heures.
Waaw, laa doog a génn foofu.
Chaque jour.
Waaw, chaque, non, lundi maa ngi ko def lundi ak mercredi. Comme tey dama waroon dem ak vendredi.
Lundi, mercredi, vendredi. Mbër.
Di sant sama maître bu baax muy maître Diack.
Maître Diack.
Waaw.
Ok.
Di sant sama boy yi fa nekk yëpp. Di jaale suñu raq, suñu jigéen Astu, moom tamit ndeysaan vet la doon def. Nekk champion, jël si ay médailles yu bëree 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 bëri. Mais après bi koor gi ñëw ci la décédé. Ñu ñaan Yàlla na ko Yàlla yërëm te xare ko àjjana.
Amiin waay.
Jaay Seydina Muhammad, doon jigéen ju amoon jom, ju bëgg aar bi. Waaw, doon suñu maître tamit, dëgg Yàlla. Yàlla na ko Yàlla yërëm te xare ko àjjana bi jaay Seydina Muhammad.
Jaajëf.
Di nuyu waa salle bi yëpp nag. Ña fa nekk
Di nga sant, di nga gërëm après. À la fin kay di nga sant gërëm. Mbër, làmb ji wërngal këpp, ban mbër mooy sa idole?
Waa Noiro.
Noiro mooy sa idole.
Noiro mooy sama idole.
Mooy sa idole ba nga tuddee ko sa bopp.
Waaw, Noiro
mooy sa idole. Question suivante bi, làmb ji wërngal këpp, ban mbër moo fi dàq bëri?
Làmb ji wërngal këpp.
Mbër bu fi dàq bëri kan la? Kaw ba suuf, ban mbër moo dàq bëri ci làmb ji?
Lamb Noiro moo fi dàq bëri.
Noiro moo dàq bëri ci làmb ji. Ban mbër moo dàq xeex ci làmb ji?
Mbër bi dàq xeex ci làmb ji.
Waaw.
Modou Lo, xeexam neex na ma lool.
Modou Lo.
Waaw.
Moom nga koy jox.
Waaw, xeexam Waaw, xeexam neex na ma lool lool.
moo dàq xeex ci làmb ji. Question suivante bi, ban mbër moo gën a ñeme entraînement ci làmb ji?
Mën naa ko jox Eumeu Sène de.
Eumeu Sène.
Waaw, ndax moom tout le temps boo ko fekkee, moom day la plupart comme fi mu toll da doon nekk si état. Waaw, ndax boo xoolee Eumeu Sène ak taayam nga xam ne fu mu toll rek entraînement ko fa yóbbu.
Waaw. Moom nga koy jox, moo gën a ñeme entraînement ci làmb ji.
Waaw, bëgg na ko daal.
Question suivante bi, ban mbër moo ëpp fit ci làmb ji?
Mbër ëpp fit ci làmb ji.
Waaw.
Tapha Tine la.
Tapha Tine.
Waaw.
Tapha Tine moo ëpp fit ci làmb ji.
Fit ci làmb ji.
Ok, question suivante bi ba léegi, ban mbër moo dàq fecc ci làmb ji?
Fecc moom, man fecc Ama damay yëngal.
Ama Baldé.
Ama Baldé.
Ama Baldé moom nga koy jox.
Waaw.
Moo dàq fecc ci làmb ji.
Waaw, feccam damay yëngal bu baax.
Ok, question suivante bi, ban mbër moo gën a yaru ci làmb ji?
Yar moom Yékini.
Yékini. Yékini bàyyi na bëri, jox ma mbër bu nekk en activité. Ban mbër moo gën a yaru ci làmb ji?
Mbër bu gën a yaru ci làmb ji.
Waaw.
DJ ku yaru la.
DJ.
Waaw.
DJ bu Doudou Bakassar, DJ ba woon écurie HLM, DJ ba woon écurie Sakku Xam-Xam, moo gën a yaru ci làmb ji.
Waaw, gis naa yaram bu baax.
Question suivante bi, ban mbër moo gën a réew ci làmb ji?
Réew moom mbëri de xamu si ku réew.
Aha kay, aha kay. Taaj naa la ku fi dàq bëre, ku fi dàq xeex, ku fi dàq fecc, ku fi gën a yaru, lépp tontu nga. Ma ñëw ci kan moo fi gën a réew, ngay jéem a kii, kan moo gën a réew ci mbër yi?
Mbëri amul ku réew.
Aha kay. Yow boo duggee école Doudou Bakassar rek am na ay mbër yu réew.
Non, mbër réew.
Bëri na ay mbëru séeréer yu fa nekk, xam ne wuñ gauche droite, talonné nga naa ma kërëb kërëb.
Non, mbëri réew.
Ba waaw, ñaari tali fii rek am na ay mbër yu réew nga naa ma Di nga ma tontu de.
kërëb. Mbëri réew ñu.
Kon jox ko sa bopp, kon jox ko sa bopp wala nga jox ko seen waa kii.
Waa garab, baal ma jox ko sama bopp.
Mbër lamb ji, ban mbër moo fi gën a réew?
Non, baal ma jox ko sama bopp.
Ah, yow da nga naan man la, da nga naan man la.
Waaw.
La waxal.
Man damaa xam mbër bu réew. Ndax sportif mënul réew.
Kay.
Non, amul.
Ah, baay jay booy.
Sportif mënul réew.
Yow lamb ji dafa bëri ay séeréer te séeréer yi erreur rek la ñuy def, nga naan ma kërëb kërëb.
Non, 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 non. Xam nga erreur mënul ñàkk si doomu aadama.
Ma ne la mbër
nit ku dul juum, comme la sama papa Youssou Ndour wax.
Am na mbër yu réew.
Youssou Ndour ne nit ku dul juum amul.
Waaw, après.
Mais soo juumee na nga nangu ne juum nga. Waaw.
Nga après Après.
juum mënul ñàkk. Mais réew moom amu fi.
Boy Dakar réew.
Non, Boy Dakar réew, Boy Dakar.
Boy Dakar dafa réew de, ni mu noonu muy def noonu daan bu bëree daan di def Yëf yi sawlin yooyu noonu, loolu du réewande.
ko góor Yàlla la. Ko góor Yàlla la.
Siteu bu Saloum réew.
Non, Siteu réewul. Non, non.
Xoolal.
Non, du Bakassar moom amul ku réew.
École du Bakassar, non, non, foog ma xool kan laa koy jox foofu noonu, école du Bakassar, ma xool kan laa gën a yeb foofu noonu sax man. Bu ndaw réewul.
Non, bu ndaw réewul. Ndaw booy yaru la. Kooku Baay Faal la.
Booy bu yaru la.
Billaahi.
Fii nii boo duggee fii nii, Faali réewul.
Non, non, Faali réewul. Faali réewul.
Faali réewul. Faali boo gisee mu yaru yaru noonu, booy wow noonu.
Gis
Day yaru yaru nii man nit na sama boy la. Mais kon sa bopp nga koy jox.
Non.
Kon sa bopp nga koy jox.
Waaw, xam nga lu bon moom tout le temps.
Te nga xool sa benn kal jox ko ko. Jëlal sa benn kal jox ko ko ñu avancé. Jëlal sa benn kal rek jox ko ko ñu avancé.
Wax nga dëgg, laa ko war a jox.
Waaw yow.
Jëlal sa benn kal sëf ko ko ñu avancé.
Loolu doy na waar de.
Kan la ci?
Ah?
Ku gën a réew ci làmb?
Non, non, mbër moom, mbër yi moom réewuñu wax dëgg Yàlla.
Ah kon de man de di nga ko jox waa école du Bakassar wala nga jox ko sa bopp kon?
Mbër moom amul ku réew. Sportif mënul réew. Xañ na ñu bari doona bàyyiwul xel ni boo duggee si làmb, kanam nga nga yor ak boo nekkee si biti du bokk. Waaw. Ndax da ngay gis mbër bu xam tey bu nekkee si làmb ji, da nga naan non, kii moom leneen la, mais bu duggee si, bu xësee génn làmb, du siggi xool ni.
Waaw, mais li nga wax lépp laaju ma la ko. Mbër bu gën a réew laa la laaj. Laaj naa la mbër bu gën a yaru, da nga ñëw tontu ma. Laaj naa la mbër bi dàq fecc, nga tontu ma. Laaj naa la mbër bi fi dàq bëre, nga tontu. Mbër bu gën a réew rek ngay wiiri wiiri jaari ndaari ko. Jox ko sa bopp léegi, yow la.
Non, mbër yi Non, man moom loolu gaay yi.
Waaw, kon yow la. Non, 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 kon yow la.
Loolu gaay yi.
Kon yow la ñu avancé.
Ndax man xam naa ni.
Waaw, yow la, kon ñu avancé.
Ah, non.
Waaw, nel waaw, yow la.
Waaw, yow da nga
Waaw, non, yow la, waaw, yow la, yow la.
Waaw, yaay seet rek.
Yaa jeex na, kon on avance. De yow la. Question suivante bi ba léegi ci question réponse, ah. Lan nga gën a bañ ku la ko def? Nit ki li loo xam ne ku la ko def jot sa jikko.
Waaw, man li ma gën a bañ ku ma ko def.
Waaw.
Mooy ku may ñàkkal fayda.
Ku la ñàkkal fayda, maanaam ku lay sewal, ku lay tuutal, bëggoo loolu.
Bëgguma.
Bëggoo ni ku la ñàkkal fayda.
Bëgguma.
Parce que ñàkkoo fayda.
Non, bëgguma ko. Loolu moom daf may
Ku la ko jëf jot, ku la ko def jot sa jikko.
Jot sama jikko bu baax a baax a baax a baax.
D'accord. Ba tey ñu ngi ci question réponse, ah. Ban jikko moo la gën a neex ci góor?
Waaw, góor, jikko ju ma gën a neex si moom mooy góor ku calme.
Calme, góor bu dal.
Góor bu dal. Situation nu mu mën a mel, mu xool nu mu ko arrangé.
Gérer ko.
Waaw, gérer. Loolu bëgg naa ko si góor.
Jooju moom nga gën a bëgg ci góor.
Waaw, góor gu xam ne
dal.
Waaw, day dal, maanaam dal dafa bokk si jàmm.
D'accord. Question suivante bi, ban jikko moo la gën a neex ci jigéen? Ban jikko nga gën a bëgg ci jigéen?
Jigéen, man yaatu.
Yaatu.
Jigéen bu yaatu.
Yaatu di yaatal.
Waaw.
Koo xam ne siisul soxorul.
Koo xam ne siisul soxorul.
Jigéen bu yaatu.
Jigéen bu yaatu.
Surtout nag nekk mbër nii comme ça nii, am ay fans, am ay supporters, am ay staff yeeg yooyu noonu. Boo amee ku siis
Ko xaw a xat rek day xaw a doy waar. Yal na si Yàlla musal.
Foog nga am ku yaatu, ku yaatal.
Waaw, jigéen ju yaatu.
Moo la gën a neex ci jigéen.
Moo ma gën a neex ci jigéen.
Boo doon yar, ban mala nga yar? Ban mala moo la gën a neex ci mala yi?
Waaw, man nag moom lu ma bëgg la.
Nag.
Waaw.
Te jël nga ko, mës nga jël nag?
Waaw, nag.
Wala mosoo koo jël?
Non, mosuma jël nag.
Mosoo koo jël.
Non.
Mais da nga bëgg ay nag.
Dama bëgg nag. Waaw, ndax man dama juddoo si bërëbu sàmm. Ndax yaakaar naa ni suñ dëkk boo fa demee loolu lay wax, suñ kër këru sàmm la. Dañuy wax naa ko fa sàmm am. Waaw.
Sàmmkat.
Ay sàmm ko.
C'est ça. Moo tax da nga bëgg nag.
Dama bëgg.